Patriote yi ñoo baadoo la, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Abdou Guité moo woy ba ci Yàlla mooy seede, ñu war a wax Sonkoy Jomaay, ñu yuuxoo, ñu coupé son bi. Abdou, il faut nga woyaat di ko duggaat studio de.
Ana waa Sénégal lele lele. C'est Pastef qui gagne, Sonko gagne. Eh, yàq Sénégal.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Lii day wane ne Ousmane Sonko du moroomu kenn ci géewu politique. Waxuma la Sénégal, mais Afrique ba politique sasoo ba tey, ku mel ne Ousmane Sonko mosuma ko gis ci façon bu nekk nag. Li ko Yàlla may ci géewu politique bi, Afrique ba Afrique jeex, dama jël la Sénégal, moom rek la ko Yàlla defal ci Sonko mu sell bi.
Ousmane Sonko nag vraiment nitu jàmm dëgg la, nitu jàmm dëgg la, te ku bëgg jàmm la. Loolu la nekk ci jamono jii di ko wone ci digganteem ak ki nga xamee ni mooy njiitu réew mi. Waaye loolu tamit la nekk di ko digal ay ndawam ci jamono jii, ci seen diggante ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo jiite réew mi. Li tax mooy dañu seetlu ni heure bii, jamono jii, Ousmane Sonko heure bu yëkkati discours, ci li muy gën di insister mooy di wax ay ndawam ci ñu maytu ñi nga xamee ni ñoo leen di provoquer, di maytu ci ñi nga xamee ni ñoo leen bëgg a wax looloo xamee ni naka sudul noonu la, te di ko jaare ci jëmmam ji. Parce que li tax mooy dañu seetlu ni am na ay ndaw ñoo xamee ni dañu bëgg Ousmane Sonko ba amuñu ci moom.
Li mayu Yàlla la, gars yi, il faut ngeen nangu mayu Yàlla. Yàlla moo ko may. Ku Yàlla yëkkati, jéem koo yëkkati, bu ko jéem a wàccee. Kii Yàlla moo ko may. Tey affaire bi dafa bëri doole. Xool ministre yi, ministre yi kuñ ci wane sax, gars yi dañuy yuuxoo. Ministre yi dem nañ ba ëpp ba Sonko, ndax gore gi nu gore rek démissionné ngir nga ni dàq Sonko. Waaye Ousmane Sonko téye kii, Sonko du nit, c'est le meilleur patriote. Maa ngi ñëw live ci Ousmane Sonko nag, xaar leen ko, dinaa live live bu saf saf ba ci kanam.
Gars yi, sa bëgg bëgg bëgg, salaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di remercier Pastef, di remercier nu bàyyi Ousmane Sonko, waaye autorité, ex ministre, DG yi ñu limogé ak DG yi des di liggéey la confirmer nag seen engagement ak peuple bi. Peuple bi moo la Pastef, Pastef mooy Ousmane Sonko. Ma la wax encore une fois, Ousmane Sonko sunu baay nu baay. Message yi wax tey dañu kaa jëfe, nun ndaw yi noo kaa jëfe. Te képp kaa xamante ne ndaw parti bi laa nekk ci réseaux sociaux gi ba kenn tëdd ci lal te defu la vidéo wax ne Ousmane Sonko lim nu wax nu bàyyi, loolu la noo def tontootu nu.
Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Bu caaxaan jeexee nag, dëgg des. Nañu wax tey ci discours président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko tey dafa ñëw ak ñëwin bu bees, dafa ñëw ak approche bu bees, dafa ñëw ak benn détermination bu bees boo xam ne moom dafa ñëw taxaw ne leen Pastef sama parti la, maa ko moom, ci ñi ko créé laa bokk, du ma bàyyi kenn di ko yàq. Mais président Ousmane Sonko dafa ñëw tey acté la rupture entre moom ak Diomaye, acté na ko. Xam nga ñun, man ci ñu nekkoon di ko wax naan ko président Ousmane Sonko looy layam layam yi, jëlal sa décision. Waaye li mu wax ci congrès bi tamit dafa leer naññ. Ñi fi nekk nii ñooñu ñooy Pastef, keneen ku fi nekkul tey bokkoo ci Pastef.
Kenn lijjanteetuñu kenn ku nu saaga baal nan la, ah baala waaj a saaga baal nanu la, laa ñoo jiima fexeel du nu tontu tontu ala yàkkamtee daane. Ñu ngi laa jaajëfal, di la jaraa bootal, di la wax ni amal jàmm ak taw fii baa ka amee am nanu ka laa nu wax si la noo ne baa ne weex na nu ne weex na ful, baa ne xoxona nu ne xoxona, baa ne ñuul na ñu ne kukk. Laa bëgg aala bañ aw kundum aala bañ a Pastef. Guni mu la nu nanu diglu lii sunu baay wax, nañ ko jëliwaat idi ko def ab sonnerie téléphone nanu de message am boobu mu ne li ma leen so santa defal leen ma ka ba leen tontu ba leen saagante ka leen saaga baal leen ka nan ko dee ab sonnerie téléphone. Kenn ka si nekk si ñun liggéey duñ koy defi nangu nag dala yumbal ay dóor. Ñii nanguwul si ni dóor dina metti 2029 dana mel ne leneen. Ñii nangu ñi xay salaamaaleykum, maa ngi la bëggee kër bés mun ma woon tëdd si lal te waxuma Pastef jaraaboot, Ousmane Sonko jaraaboot, ministre yi, ex ministre yi jaraaboot, DG yi ñu limogé jaraaboot, ñii des la liggéey jaraaboot. Yàlla na Yàlla taxawu, yàlla na Yàlla taxawu Sénégal. Li ëllëg preuve amatuñu lenn la doo wax live, ay live yi dañoo tardé wàcc si base yi, wàcc si nit ñi, saafonte ak ñoom, jël ka nekk dekka sa nit kama tooñ man kër bés ka sentir ne tooñ na ma la si biir parti Pastef. Maa ngi leen la ñaan in baal ma ko, Yàlla rek a tax.
Bés na ka tey musuma dëng na am na moom xadar. Bëgguma kama jariñ, bëgguma kama saaga, bëgguma kama wax wax ja métti, bëgguma sax nit di ma xoolee ab bët di ma ko jippee wala di ma ko bañee. Képp kama xoolee loolu, jéggal na ma la. Ousmane Sonko ay kàddoom du la ñoo teggi, man Kër Bës du ma ko teggi. Jëraa boote lii lébu gi kontaan na ma, lébu yi kontaan na ma si im lébu yi fukki penc yeeg ñaari ba ma limee dama jum. Waalo waalo yi, Yàlla na leen Yàlla fay. Joolaa yi, séeréer yi, mandeng yi, soose yi, bàyyiwuma kenn ba mu limee dama jum. Toppali Ousmane Sonko moo la business bi fii, beneen ab business amu fi si politique kanu Ousmane Sonko.
Sago ñaare nit ku génn wax dara ci Ousmane Sonko, duñu ko mën a muñ, dinañu réagir. Réagir boobu mooy yóbbu leen ci wax loo xamee ni peut-être yoon nan na leen cee teg loxo. Loolu nag la leen Ousmane Sonko di bañal. Beneen bi ci des mooy lii di wane ni Ousmane Sonko ay la yéwén. Lu waay mën a wax mooy jàmm képp la yéene réew mii di réewum Sénégal. Waaye tamit képp koo xamee ni yëg nga wala yëkkati nga ay, na la leer ni ay woowu yaa ko yéene réew mi, waaye du Ousmane Sonko. Li mu wax leen la mooy lépp lu nit am cib cër nan ko ko bàyyee. Ñi jiite réew mi nañu dem jiite li ñu jiite. Ñi nga xamee ne am nañu pouvoir jiite Assemblée nationale, ñu bàyyi leen ak seeni droit, ñu jiite ko niñ ko war a jiitee. Bu kenn ku ci nekk yemee fa nga war a yem, kenn bañ a fuqule di foqarti yëfi kenn, jàpp naa ne jàmm dina sax ci réew mi. Lii mooy li Ousmane Sonko bëgg. Beneen bi ci desit mooy li nga xamee ni ñëpp ko bokk, te mooy élection, surtout élection locale yi nga xamee ni moom la ñu dëgmal. Kenn benn cee def benn pexe boo xamee ni da ngay jéem a àndale élection yi parce que jékkoo politiquement. Beneen bi ci desit mooy élection yooyu, heure bu ñu demoon ba xel xalaat ci àndale ko, ñi koy def mënuñu koo def te jaaruñu ci Assemblée nationale. Te ki nga xamee ne moo jiite Assemblée nationale di Ousmane Sonko, jiite ñi nekk Assemblée nationale, nee na nañu respecté calendrier bi nga xamee ni moom la ñu samp te muy dundal démocratie ci réew mi.
Pastef kon Diomaye génn na Pastef bu yàgg. Day xaar ñu dàq ko nag, mais génn na Pastef bu yàgg. Moom rek moo xamul ne génn na Pastef, comme li ñu doon wax Samba Tall ne ko yow rek yaa xamul woon ne dugg nga biir Pastef, waaye Diomaye moom rek moo xamul ne génn na biir Pastef. Beneen bi ci des, sur le report des élections, Ousmane Sonko a été catégorique. Moom mooy le chef du législatif, maanaam Assemblée nationale, te lépp lu ñu war a jël ci décision pour toppale élection yi, Assemblée nationale la war a jaar. Te loolu xamal na ko président de la République, ne ko élection yi kenn du ko dàq, ndax boo fa indee benn décret boo xam ne arrangé wul peuple sénégalais, bëgg pousse ay élection, ñun assemblée duñ ko nangu. Loolu dugal na ko ci bopp président de la République ba pare. Mais mu ñëw xamal patriote yi que ne ak lu mën a xew, ñun dañu war a changer tactique ak approche. Ñun dafa am nu ñu war a comporter parce que ñun ñoo yor caq bi, ñun ñooy Pastef. Donc rupture bi acté na ko bu yàgg. Tey dama gën a kontaan ci sama leader parce que li ma bëggoon defal na ma ko, acté na la rupture. Xam na ne Diomaye jël na yoonam, moom jël na yoonam, accepté na ko totalement, carrément, amatul demi mesure. Mais mu xamal patriote yi ne buñ ko yombal Diomaye, ndax Diomaye fi ñu nekkoon 2021 foofu la ñu bëgg a yóbbu. Ousmane Sonko xamal ñu ne ñun duñu egg ak moom foofu, wala bu ñu fay egg tamit moom mooy jël décision ñu egg foofu, peuple bi yëpp jugé. Ñun buñ ko ko may, buñ ko ko may mooy bu ñu prêter le flanc, nañ ko fàtte, liggéey li ñu war a liggéey, massifier, taxawal suñu cellule, jaay suñu ay carte, toog di ko xaar, ndax mënul jaar fenn fu dul Assemblée nationale. Assemblée boobu nag mën na ko tas bu décembre jotee. Bu décembre jotee, bu ko neexee mu tas ko, mais Assemblée nationale tamit bu ko neexee mu teg ay loi yoo xam ne décembre Diomaye du mën a tas Assemblée nationale. Te Ousmane Sonko, c'est une personne réfléchie et très intelligente. Donc côté boobu awma ci lu may tiit. Mais patriote yi, nañ defaraat suñu toogaay, nañ defaraat suñu toogaay. Sama bopp laa koy njëkk a wax. Man nag am na loo xam ne du ma ko bàyyi mu jàll. Loolu moom dama leen koy teel a wax, parce que yenn manipulation yi, il faut ñun ñu koy démanipuler, parce que bu ñu leen bàyyee ñoom ñuy manipuler, ñuy dem di dem, dina ci am ñoo xam ne dafa am fu ñu nekkoon, bëggoon a ñëw ci ñun, xamuñu nu ñuy ñëwee ci ñun. Ñooñu dinañu dugal seen bopp loo xam ne du dëgg, ba loolu dina leen empêcher ñoom ñu ñëw rejoindre le Pastef wala ñu nekk ay sympathisants. Te loolu ñun dañ ko war a bañ. Mais tey ku gis suñu leader ni mu ñëwee, arñe bi mu ñëwee, moom amatul lu koy lié, lu ko tënk. Nekkatul le premier ministre, dootul liggéey ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, 8 heures du matin, 6 heures du matin, fekkaat ko bureau muy nelaw ay 3 heures de temps ak 4 heures de temps. Il a du temps, c'est le président de l'Assemblée nationale. Day dem assemblée bu ay session amee wala bu waree diriger dara ak réunion de commission yeeg yeneen ak yeneen. Bu dul loolu, moom moom boppam, moom moom boppam, c'est la deuxième personnalité de l'État. Dañ ko dàqoon pour foogoon ne dañ koy humilier, mais moom moo leen humilier en retour. Te loolu Diomaye du ko mës a pardonner, parce que c'est un rancunier. Diomaye est un rancunier, parce que rancune ak yàkkamti moo ko dugal ci li mu def tey, limogé premier ministre boo xam ne mooy doon doxal Sénégal. Te gis nga, billahi wallahi, Diomaye gisagul dara, mais Sénégal itam gisaguñu dara, ndax day gën a metti, day gën a metti, parce que day dugal FMI ci réew mi. Te tey jii bu dugalee FMI ci réew mi, FMI dina ñëw def loo ko loo xam ne tey du baax ci Sénégalais yi. Moom ci moom lay baax, parce que moom il a déjà vendu le Sénégal. Tey jii bu ñu demee ba ay échéance ñu mën ko prévoir di ko teel a fay, c'est grâce au travail de la primature. Ousmane Sonko moo def liggéey boobu.
Gis nañ ne échéance yi fi jàll yépp, Sénégal da koy gaaw a fay. Même échéance yi di ñëw sax dañ koy gaaw a fay, parce que Ousmane Sonko bàyyi na fi loolu luñ ko war a mën a fayee, ndax moo ko liggéey à la primature. Tey jii bloc Yaakaar Teranga bi nga xam ne dañ ko récupéré waat, bu ñu dof dofloo, Diomaye da koy jël jébbalaat ko tubaab bi wala mu jégal ko, jébbal ko beneen entité, te ñoo ko moomal suñu bopp. Ñun war ko exploiter à 100%, dina ci dindi pourcentage jox ko tubaab yi. Tey jii boo gisee même Trump, suñu tey jii bi Ousmane Sonko nekk ci premier ministre, même Trump jël na bëtam bi teg ko ci suñu pétrole bi. Te Trump, ñun ban njëriñ la ñu amal? Ban njëriñ lañu Donald Trump amal? Amaluñu benn njëriñ lu dul di toroxal Sénégalais ak Africains yi. Tey jii Diomaye est prêt à collaborer avec lui. Pour lan? Au nom de quoi? Diomaye attanul Sénégal, attanul réew mi, munu koo yor, amul capacité yi, ni intellectuel, ni moral, ni éthique pour mun koo yor, parce que gëmul boppam, gëmul boppam. Ousmane Sonko nag dafa gëm ne Sénégal avant tout, la souveraineté. Loolu moo taxoon muy xeex, te ci loolu la nekk ba léegi, jógewu ci. Sama gars yi, nañu takkuwaat et qu'on soit prêt à tout, mais on n'est pas prêt pour que Ousmane Sonko ñu koy dund loolu l'enfer sur terre. On ne l'acceptera pas. Loolu Diomaye na ko dugal ci boppam ba pare. Te patriote bu nekk noonu nga war a doxee, noonu nga war a réfléchir, que ne benn karaw Ousmane Sonko dootuñu permettre ku ko laal biir Sénégal, parce que c'est un adversaire de taille. Il a toujours été un adversaire de taille à tous les gens qui sont passés par la présidence. Ousmane Sonko dafa mës a nekk un adversaire de taille, ku nekk di ko moytu, ku nekk di ko xeex pour mu bañ a nekk. Mais loolu xaaruñu ko woon ci Diomaye. Comme am na nag, Diomaye, on va t'interdire de toucher à un seul cheveu de Ousmane Sonko. Billahi wallahi, patriote suñu bakken yi la ñu jaral. Diomaye, doo laal Ousmane Sonko, du ci mim réew. Dans tes rêves nga koy laal, mais du ci mim réew. Ñun ñu koy fekke. Billahi wallahi, la ñu defoon 2021, on est prêt à faire le pire que ça, mais Ousmane Sonko kenn dootu ko laal ci mim réew. Loolu Diomaye def ko sa bopp. Ousmane Sonko nag, yow mënoo ñu empêcher, ñun mënoo ñu empêcher ñu défendre la, mënuloo ñu empêcher ñu défendre la. Gis nga li nga xam ne moom la Diomaye di nas yépp di ko waajal, Ousmane Sonko dafa xam lépp, jiitu leen ci, ñëw avertir le peuple sénégalais, parce que xam na fi ngeen jëm, parce que vous ne faites pas le poids devant lui, vous êtes de petits types devant lui. Moo leen mën te mënewu leen sax ndànk, da leen a mën ci lépp nag, ndax xolam dafa set, ndax Yàlla la jiital ci léppam. Diomaye, dellul ginnaaw. Billahi wallahi, boo naree sànq Sénégal doo ko fekke. Sénégal gi boo ko naree delloo ginnaaw, soo ko naree delloo tubaab bi, soo ñu naree jaay ñu delluwaat ci mbuumu jaam, doo ko fekkee. Ndax Sénégalais buñ la xëyee ñaanal la yendu ci yow rek, Yàlla du seetaan loolu. Mayel jàmm nit ñi nga noppalu. Yow nitu fitna nga, ci fitna nga judd, ci fitna nga màgg, nitu fitna nga mës a doon. Moo tax sa xol bi lëndëm ñuul. Diomaye, Yàlla du la mës a may ndam ci kanamu peuple sénégalais, ndax ku Yàlla jox ay martaba, ku Yàlla jox teg la si un piédestal, koo xam ne mosoo xalaat ne di nga doon sax chef de quartier Sénégal, Yàlla yëkkati présidence de la République jox la, mu jaarale ci loxo doomu aadama, nga poignardé dans le dos doomu aadama boobu, nga foog ne yow da ngay tekki biir Sénégal. Yow yaay le président le plus pauvre du Sénégal, pauvre mentalement et pauvre physiquement et pauvre psychologiquement. Pauvre boobu, pauvreté boobu nga am, une pauvreté psychologique, parce que tu es hanté par un homme. Tu veux l'effacer parce qu'il te rappelle que ta réussite est passée par ses propres mains. C'est ça qui te dérange, Diomaye. Dina la yàgg a déranger te di nga dee loolu, nga deewaale ko, ñu suulaale la ko ci sa bàmmeel. Non, Ousmane Sonko, boo ko mayul jàmm, du mës a am jàmm. Tu es le président le plus malheureux sur terre. Tu as tout, mais tu es malheureux. Ku la xool yërëm la, jéene la sarax, te yaay président de la République. Ousmane, jërëjëf, jërëjëf de nous rappeler que ñun ñoo takk caq bi. Jërëjëf que de nous rappeler que le militant nouveau du PASTEF est né. Jërëjëf de nous rappeler que dañu war a am beneen approche. Jërëjëf de nous rappeler qu'on doit se battre pour arriver à nos fins. Jërëjëf de nous rappeler que nous sommes des militants de PASTEF et que nous devons être fiers. Mais jërëjëf d'être là aussi pour nous rappeler que tu es notre leader incontestable. Ma ne amul demi-mesure ak yow. Ou on t'aime ou on te déteste. Amul bëgg naa ko waaye bañ naa ko waaye, déedéet. Dañ lay bëgg wala ñu bañ la, ñun dañ la bëgg, dugal la suñu xol, te on ne laissera personne te toucher, que ce soit la justice, que ce soit ku mu mënti doon ak ku leen mënti yónni, quel que soit le bras qui les a armés, on n'acceptera pas qu'on te touche. Loolu nañ ko intégré ñoom, na ko justice bi.
Élection yi, moo xam ku nekk bitim réew, moo xam ku nekk ci biir réew mi, képp ku bëgg a bokk, ñëwal nga bokk, parce que Pastef xalaatul kenn, ragalul kenn ci élection. Kon ba bu fi kenn àndale ay élection. Lii nag la Ousmane Sonko wax ci lenn ci discours ba mu doon def fële ca Diamniadio. Mu nekk discours bu am solo. Dinañu ñëwaat yeggale jàngatu discours yi.
Intégré na ko Diomaye, intégré na ko police am, intégré na ko gendarmerie am, intégré. Gis nga ni ñu ñaaje woon jëmee palais bi fi Macky Sall nekkee, on est prêt à le refaire. Billahi wallahi, te Diomaye moo la gën a xam loolu. Un toucher à un seul cheveu de Ousmane Sonko et vous allez le regretter. Billahi wallahi, on ne vous laissera pas faire. Gis nga engouement bi amoon ak détermination bi ñu amoon en 2021, on l'a 10 fois plus en nous. Je ne dis pas une fois, deux fois, on l'a 10 fois plus en nous. Diomaye, Ousmane Sonko nga laal ko mooy yow.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, Muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan te sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañu fas gi, waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray naam néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baaroon su sas xit mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fabu fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu bu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan bi.